كل له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات. يرى الخفايا بعين القلب زاهرة كما يشاهد ما تحت الأجنات. يروي الضياء كضوء شمس عيسنا يحظى بها كل شخص في استنارات. يغيب عن كل كون
مع رداء وتزف للزمان، ولي بأقياسنا المنى بلا تزلزل وقل للأمنا، ولي باليقين أم جملة ما أحبه من صالحات تنتمى. وصل يا حفيظ يا مقيت على الذي تحيا به الوقود سيدنا محمد وسلم، والآل وصحبه وعظم قلمي بحق داود وبحق الزمر صفي وكريم يا كريم أمري. وصل يا عزيز يا جليل على الذي انقاد له تجليل منك بتسليمك وهو المنتقى، والآل والأصحاب عن الارتقاء بغافر الذنب واقف فضلت وحرمة الصورة التي المناجلت. وصل يا كريم يا رقيب على الذي تلا به نقيب سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه والعلماء.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ci bis bu yi nga xam ne moom lañ nekk tey. Organiser ko waa Daara Mawahibou Nafi ànd koog taalibe yëpp ci dëkk bi. Mu doon loo xam ne nag chaque buñ tollee fii rek, buñ tabaskee ba noppi rek, dañ koy amal ci taxawaay bi mel nii, xëy ubbee ko alxuraan, buñ noppee teg ci xasida yi. Kon nag moo tax tey jii gis nga bañ xëyee rek lañ ci nekk, bañ xëyee rek lañ ci nekk ci liggéey bi. Mu doon loo xam ne nag wax dëgg yàlla dalal na seen xel lool, ndax liggéey bi moom nii rek lay demee. Ndax gis nga bañ xëyee daanaka lañ nekk ci liggéey bi, alxuraan ji moom noppi na ba xasida yi moom tàmbali nañ ko, jot nañ ko fee tàmbali. Soxna yaa ngi nii togg di nekk ci waañ wi. Soxna Ndiolé mii leen fi taxawal, moom it wax dëgg yàlla jiite leen jiite boo am solo. Mu ànd koog ñoom, dara dara manqué ci daal, lépp daal moom ànd naa ko ak commission yoo xam ni yu rafet la, yoo xam ni wax dëgg yàlla sa kii nañ ci bu baax a baax. Waaw, moom am nañ ci yaakaar daal moom liñ ci bëgg dinañ ko amee noonu. Moom journée bi moom niñ ko organisé ak daara yi moom dafa doon loo xam ne daanaka benn la rek, ndax daanaka boo xoolee daara bi moom ak daara bee daanaka benn la, ndax luñ xew la rek ñoom ak ñoom a koy ànd, ñoom ak ñoom a koy ànd. Mu doon loo xam te ni nag lu seen taxawaay da cay feeñ lool ba ci soxna yeeg ak daara beeg yëpp. Gis nga ko daanaka boo xoolee ñoom ñoo nekk ci liggéey bi sax, lu si ëpp ñoo ko yor ci liggéey bi. Mu doon loo xamante ni wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet la, taxawaay bu rafet la. Daanaka ñaari daara yëpp daanaka benn la, benn la, ndax saa suñ accès fii rek daanaka ñoo koy ànd ak ñoom ba keroog ñuy noppi rek. Ci biir daara ji doon na liggéey boo xam ne ni moom taxawaay bi am na solo lool, ndax am na si ñoo xam ne ñooy taxaw fànn googu, ñoo xam ne ñoo yor soxna yi di leen xamal kan mooy sëñ bi, di leen xamal li nga xam ne nii moom la ab jullit di war a xam ci ay yi nga xam ne ay farataam la ak i sunnaam. Mu doon loo xam ne li si ëpp, ndax Sëñ Tuubaa li mu gën a soxla mooy, ndax la mu waxoon ne li mu saxaa nawetu maaye jëdd sunnatul xaraawe inni ahmadu, kaw suuf yeesal sunna si Yonent bi rek moom fi tax a ñëw. Mu doon loo xam te nii nag loola ci la ñuy tënku, loo xam ni moom dañuy boole ñaar, mooy taalibe gi ak li nga xam ne moo lëkkaloog li nga xam ne nii moom la ab jullit di war a doxee ci kaw suuf. Nga xam ne ñaar yëpp benn du mën a dem ca bàyyi ca morom. Mu doon loo xam ne boo jëlee daara bi nag loolu moom nañ cee dox doxin moo am solo woo xam ne koo ci gis rek da ngay xam ne ñaar yooyu da koo boole, mooy taalibe gu sell gu jub ak lislaam gu sell goo xam te ni koo ci gis maanaam loolu rek mooy doxinu ci ñoom. Mu doon loo xam ne sa fu ñu toll it ñoo ngi gëstu sëñ bi ak di jéem a xam li nga xam ne ni moom la sëñ bi yittuwoo ci doomu aadama. Ndax sëñ bi li ko gënoon a ñor si kaw suuf mooy defar doomu aadama ba nga xam ne maanaam dana xam kan mooy boromam, dana mën a jaamu yàlla, mën a xam Kan mooy lu ko Yàlla di doyee ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey boobu nag daa moom la Sëñ Tuubaa yare woon mag ñëpp, mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak nekk ci la nga war a nekk. Loola nag moom la ñu bëgg fii ci Gayna, moom ñëpp xam ne loola mag ñi Sëñ Tuubaa daan defal mag ñi mu dox ba agsi fii. Loolu nag am nañ si yaakaar bu baax, ndax bañ ko dalee ba léegi, bañ dooree ba léegi, gis nañ ne ak yokk ci am, te it xam nañ bu baax a baax li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dem doyee ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. La ko yonente bi waxoon na ko na nga yaral sa ñoñ ci imma, mooy ci yitta. Loola moom fii am nañ ci tawfeex, ndax ñoo ngi ciy dox di ci jëm. Mu doon doxin woo xam ne ni doxin wu rafet la, wax dëgg Yàlla. Fii jamono toll nga xam ne daanaka liñ naan mujj jamono lañ nekk, te boo xoolee ki nga xam ne moo fi nekkal Seexul Xadim di Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu ànd ko murid yi, ànd ko mbokk taalibe bi yëpp ba defee ko ni mu ko bëggee. Mu doon loo xam ni ku ko xool rek xam nga ne moom kenn ku ne war naa mën a soññeeku ci boppam ci moom, ndax Sëñ Tuubaa rek lay xëcc di jëme nit ñi. Sëñ Tuubaa rek lay bëgg li nga xam ne moom njariñ la ko Yàlla may, nga xam ne léppam njariñ la, loolu lay bëgg saa su ne ñu jariñu ci moom. Nga xam ne daanaka boo dégloo ay waxtaanam, dégloo ay soññam yëpp, moom loola lay soññee, ñu jariñu Sëñ Tuubaa, gën a xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Ndax buñ ko xamee rek li ñuy bëgg ci àdduna dinañ ko am, àllaaxira dinañ ko am. Ndax Sëñ Tuubaa moom àdduna, moom àllaaxira, ndax Yàllaa ko jagleel. Mu doon loo xam ne nag boo jëlee fii ñoo ngi ciy dox doxin woo xam ne nag wax dëgg Yàlla am na solo lool. Kanaa di gën a soññewaat ñu xam ne fi liggéey bi toll mooy dañoo toll foo xam ne li ñuy def nii tey taxu koo jóg, du liggéey bi tey, àdduna du àdduna moo tax a jóg. Dañoo bëgg ëllëg bu ñu demee fële Sëñ Tuubaa mën ñoo dimbale, ñu amul lay, Sëñ Tuubaa mën ñoo lay ci kanam suñu borom. Lay woowoon nag mooy suñ nekkee ci ndigal yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa santaane ci fii ci àdduna, boo ëllëgee dañuy neex a layal. Ndax kat Sëñ Tuubaa daa waxoon ne du ma ànd ak koo xamante ni àndut ak maam nekku ci jaamu Yàlla, maam nekku toppul Yàlla daal. Ndax Sëñ Tuubaa dafa yegg ci borom ba nga xam ne maam Yàlla da koo setal ci lépp. Képp kuy ànd ak moom nag da ngay mel noo xam ne bu ëllëgee moom da ngay neex a dimbale. Mu doon loo xam ni nag gaynde gi it boo xoolee njaboot Sëñ Tuubaa yegg nañ fee ñëw. Boo doo xoolee Sëñ Fallu, Sëñ Abdu borom dër bi, ba ci njaboot, ba ci ñi nga xam ne ay sëtaat lañ, daanaka duñ fi jug. Daanaka boo xoolee jàkka jee Sëñ Fallu daana fi ñëw, boo xoolee Sëñ Abdu daana fi ñëw. Mu doon loo xam ne tawfeex jooja moo fi des. Ndax fu Sëñ Fallu ñëw rek daa doy sëkk, fu Sëñ Fallu ñëw rek daa doy sëkk. Loola nag liñ ko war a sante ñun waa Gayna mooy sax ci li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg, mooy nekk ab taalibe, nekk ab jullit, fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa sax ci dàkk ba keroog ñu fiy jógee. Loola nag ñun kenn waruñu fee man, ndax boo gëstoo fii daanaka doo dox lu tuuti rek yegg Tuubaa. Loola nag Yàllaa ñu ko jagleel. Li may gën a soññewaat nag mooy ñu xam ne liggéey bi nañ ko téye te di soññiwaat bépp koo xam ne murit nga nekk gaynde gi, ñu xam ne Sëñ Tuubaa li mu bëgg ak li mu bëgg ab taalibe mel ko. Képp ku nekk gaynde gi na nga fexe dox ci loola, te ñoo xam ne lii moo ñuy jariñ, te it avancement dëkk bi ci lii la mën a tàmbalee, avancement dëkk bi ci lii mën a tàmbalee. Kon nag dañuy soññ suñu bopp, di soññ ñëpp ñu xam ne liggéey bi ñuy defal ñëpp, ñuy organiser ñi, maanaam doonul loo xam ne ñun rek ñoo ko war a organiser. Képp koo xam ne da nga bëgg lu baax, da ngaa war a ñëw ànd ci ak ñun, te xam ne li ñuy def ni ëllëg ko tax a jóg, te ngërëmal Sëñ Tuubaa moo ñu fi bàyyi, comme ni ko dëkk yëpp di defee. Loolu it dañoo bëgg murit gi saf fii sap, doon ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon, doon ay murit saadix yoo xam ne ku leen xool dina xam ne Sëñ Tuubaa rek leen tax a jóg, la Sëñ Tuubaa bëgg rek ci lañ nekk. Loolu daal la ñuy soññi ñëpp, kenn ku ne yeesalwaat ak laxasaayam ci bis bii, na bu déwénee dinaa fas yéene taxaw taxawaay woo xam ne ni lépp loo xam ne aaju nañ ko ci bis bi rek benn murit saadix def ko, bu doon loo xam ne nag pas-pas ak dog moo koy def. Kon nag ñoo ngi ciy sant bu baax, di soññe daal ñoo xam ne bis bi luñ bëgg gaynde mel mën na ko mel, ndax Sëñ Tuubaa moo yor lépp, Yàlla jox na ko lépp, te buñ dawee jëm ci moom, Yàlla ñoo di xéwal defal ñu ko ci dëkk bi. Loolu moom yaakaar naa ñun ñëpp xamee nañ ko noo xam ne ñu toppoon Sëñ Tuubaa ñëpp gis nga ko.
La leen Sëñ Tuubaa defal ak la leen la nga xam ne boobu ba léegi ñoom jógee nañ fi, seen sëtañ ci tedd. Loola nag jóge fi, ndax Sëñ Tuubaa moo woon mooma moo fi nekkaat ba tey. Buñ doxee jëm ci rek, liñ bëgg dinañ ko am. Kon nag maa ngi oote ñëpp ñu dox jëm ci loolu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek, waaw.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ñu fas yéene nuyu jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, surtout suñu mbokk góor ñi nga xam ñoo ñu jiite liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba bii. Ñu ànd ko ñoom na ànd ko suñu mbokku jigéen ñi tamit, fas yéene liggéey tamit Soxna Jaara, ndax ñun ñoom waruñoo rek kenn ku may Soxna Jaara, ndax moo ñu may loo xam ne kenn amu ko daal. Ñoo ngi ciy sant bu baax, di sant tamit suñ boroom mi ñu teg fii ñu ci ñu liggéeyal Ahmadou Bamba, ndax suñu neexoon mu def ñeneen, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax. Waaw, di soññ suñu mbokku jigéen ñi yëpp nag, ñu fas yéene xëy na li Soxna Jaara am mënuñu koo am de, waaye ñu jéem a roy ci moom rek ci barkeb Ahmadou Bamba doomam ji tedd. Tamit xam ne wax dëgg Yàlla am pëseefu nañ bu baax, ndax ànd nañu liggéey bi ci lépp lu ma ci soxla rek ànd nañ ceeg man ci ni mu gën a rafetee ak ni mu gën a sellee, surtout suñu yaay Aada Badiane, ndax lépp moo ñu jiital, moo ñu li man moom ndaw laa dañ may def loo rek, waaye lépp luñ ci mën di def ànd nañ ceeg moom, jiital nañu, ndax ñun ay ndaw la, man ndaw moom day baaxoo mag di ko jiital, ndax ndaw moom li mu xam bariwut. Kon nag ñu ngi sant bu baax ak suñu yaay Ndey Jóob ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi, di leen ñaanal suñu fan seen fan gudd ànd ak wér. Di sant sama maam tamit Thierno Ndiaye, ndax lépp luy liggéeyal Soxna Jaara dëkk bi lu ma fi siggee rek moom moo tax, ndax moo jël lépp Soxna Jaara jox ma ko. Xëy na sax mérito ma ko, melu ma neen la, waaye yëkkati na lépp daal liggéeyal Soxna Jaara bépp teg ma ci. Lépp lu mu yëkkati loo xam ne Soxna Jaara tax rek lépp man la koy jox. Maa ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal ak fanam gudd mu ànd ak wér lool, ba li mu fas yéene liggéeyal Soxna Jaara ñu eggale ko ci barke Ahmadou Bamba.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillah, barke borom Touba. Ginnaaw bañ sante Yàlla, ñoo ngi ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram, di ñaanal xalifa Baye Fall sëñ Amdou Mbinu Mbenda, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, barke borom Touba Mbacke. Di santaat bu baax a baax a baax si li nga xam ne Yàlla defalaat nañu tawféex bañ fekkee ko comme niñ ko daa defee chaque année. Waaye kat dañoo gis ne année bii tey ren jii kat ñu gis si loo xamante ni carrément neex nañu lool te sant nañ, gën nañ see santaat borom Tuubaa bu baax a baax. Duñ def lu dul kat di soññi suñ bopp, di ko jiital suñ bopp, di ko ànd ak waa mbokk daara ji nga xam ne lii nekkul loo xam ne lu yomb la. Liggéey Sëriñ Tuubaa Mbàkke boo si nekkee maanaam lépp loo xamante ni da ngay gëmmu texlu, bañ di gees sa ginnaaw, bañ di xool luñ lay wax ak luñ la dul wax, te xam li nga xam ne moo ñu tax a jóg muy Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ndax kooku dafa man booram. Kon boog heure buñ si nekkee si liggéey bi maanaam buñ gestu kenn di xool ba xam kii moo ngi fii wala nekkul faa. Waaw, ndax lii kat yombul si dëkk bi, nekk na loo xam ne lu jafe laa def si dëkk bi, waaye loolu lépp maam nañ dëgëralaat pas-pas yi bu baax a baax a baax. Ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara jëj, ñu dëgëraat pas-pas yi bu baax a baax a baax, dëgg ma laat Sëriñ Tuubaa Mbàkke, dëgg ma laat Sëriñ Tuubaa, bañ a tiit, bañ a ragal dara, di soññaat ñi nga xam ne ñoo nekk si organisation bi comme ñi ànd ak ñoom liggéey bi, di leen waxaat heure buñ si nekkee buñ xaar kenn woo leen si, nañ ko def ni seen mbir, ndax kenn ku ne jàppal ne li nga fa am lu ne wala lépp loo fa def fay ga Sëriñ Tuubaa Mbàkke yow la koy fay, du ko def si keneen. Kon boog nañ dëgëralaat laxasaay yi, jàppaat daayira, fonkaat daayira bu baax a baax a baax, te kenn bañ a xaar sa morom si lenn. Li la war na nga sa nekk à chaque fois, buñ ko defee rek dana yombal liggéey bi, dana yombal lépp, ba heure buñ sa duñ jëmatee ba yegg sa rek dana yombal mbir mi, nga xam ne benn manquement du am. Waaw, kon ñuy santaat bu baax a baax a baax, ñoo ngi santaat bu baax jëwriñ Mbaye, ñoo ngi lay sant bu baax a baax yow sa liggéey bi nga xam ne am na solo lool nga koy def. Ñu lay ñaanalaat si bi jaay Moussa, barke Serigne Saliou, barke Mafatul Besi, lépp loo si bëgg yal na la koy borom Touba defal, barke Serigne Touba, yal na nga si am yokkuteeg Serigne Touba Mbacke bu baax. Ñuy santaat bu baax a baax, maa ngi tuub bu baax di jéggal.
ومنه خاد لسما ونعم لخسما عجبني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه خاد لسما ونعم لخسما سلامني من الردى لم يلعنا بما أدى ورد لي من اعتدى وكان لي فسما مدالي باقي الخير جملة ما كنت أرو منه أشكر أرو وداما تسمى أكرمني باقي الغدي بأناني عبد الخدي وجادلي بما يدعو بعبي متسما لو خدا بسكيرا وطيب مشاكيرا عبدا شكورا شاكرا وببقاء أسما لغدا لو أزي وغدا لي نور النازي ولياك نبي عزيز وليا خدني خما عجبني بالأسامي في النصر ومنتسمي ودعا تعزمي ولا يزال منهما هو إله هو زمان هو زمان بلا أمان وقد كفاني الكما وكان لي وكرما عذاب ما لم يدل بخدمتي مفدلي وكان لي بالأميال وخدني تكرما وغناني ذكر الغاجي بالليل خاد الغاجي يسار لي نعم الهاجي على ماني وفاما على نالي رب القلوب لجاد فادن بحالي هذا له بي الخلوب وزانني ما أفخم رداني يا الله شكور إلى ما قد بسكور بخدمتي بساكور ولأتى بسياما بني من وجد لي بما وسنني عمي ولآياني أسما. بركة ما يوالي نور نبي الأولي نفسه لغولي وما أباه الفزما يقود لي زرزيا معجزة وخيا وفوحا رزقيا عند خديم خدم وجعلني يمن ربي مزازئا عن ربي عن زاربا حزروب لم يلقوني مسدما هدم ربي بنا يرواني مربنا وغدا لي مالكنا وزازا حرم رما ولا لخير كل ما أبدغ لا يبزما ولا هولي هذا الأمان وقدوه سرما وجاني جامي بما لخير لا يمي ولسوى هم الغم وما خلا أريما أصبر بي المبي في رمضان وربي هدب لي كل زبر وزيدي لم يكرم لم يكن معادل ولا أني عادل ولمن عبادل من رمد لم يكن مكابد والغرور في عبيد إبليس لا يكابد من لجنان يضرب أكرمني رب السماء والأرض إكراما سما وغدا لي ما سما لي ودو سلاما عباد ربي الكمال وقدوا لبجمال وغدا لي أمرك وليس يكون عدلا ولا أراهن دما أكرم ذات الجنان من لي يدي الجنة وغدا لي بالجنان بشارة للخدام أماني يا باقي الخبير لنرى ما ولا في عمري يا أبي حزنت من سلام هذا لي لا آلي فوق المراد من غلو ولا لخير يزال وقبل ذاك استسلم فتمي والخلا مما أماني أنمالا وليا أبدل الكلام سلام أحمد فائر سما ولدي أبدل قد سما وليا ما لخسما قد وآتني سما أحمد فائر سما ولدي أبدل قد سما وليا ما لخسما قد وآتني سما. أقول وللمختار جميلاتي سراجا لقومي بالعلوم جليلاتي وديع إلهي لما للوسيلات محمد الكافر هديات بدرئي رفقت أنادي الموت فما زاد لقد زاد هذا تجنبي طلبت رسول الله إلي فوق من لا من الله ربي يا لم يقيد طلبت رسول الله إلي فوق من لا من الله ربي ويا لم يقيد تهات الورى سوسا بالله يا نبي بخير بلا لقيا رجل ساجر الخلق.
إلى الواحد القهار.
بمن جاد بالهدى.
فدارات قبل الآن.
يا عبدا لدى العدا.
أجاب بك المولى.
دعائي مسددا.
لساني كما صفى.
وادي موحدا.
بلا مناي ولا انتهاء. بسم الله ينمو الهاي بلا مناي ولا انتهاء. بسم الله ينمو الهاي بلا مناي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي حرم قلبي بالابتداء. لا زكري بلا كفر وهو نسيري من فداء. لا ودرابي بلا درابي له خطابي ما ديداي. لا كرداي لا كزناي لا كرتجاي ما ديداي. يا من زغاني يا من أماني هم جابني بما بيدي. أسبل صدوري أجل أموري كسر خيوري بلا جدي. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة إذا النداء. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سبيل خير. يا ذا الوجود يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء. سبيل وطاري بلا غبار لجاب زال جابر هب لي تلاوة ما الهلاوة هب لي دراية لدى الوسيلة لذي الخطايا فيك سكوني إلى المدين بلا فتون ولا انخداع خير العباد باب الأيان نور البلاد أزنى رجاي أذهبت همي ما هوت سلمي لجند حلمي داء النجاي أذهبت فاري لسلطة سري من غير مال ولا جاي سكيت نفسي فككت نفسي أذهبت نفسي سلطة سلطة جهادي ستايباتي أبيت سادي مراتي ولا لجاي من انصراف شيء يخاف عمن يخاف بعد لجاي خير البرايا سد البلايا لذي الغدايا رمنا النجاي أنت الكريم أنا الخديم دار الأديم فيك سنائي أنت الكريم أنا القديم دار الأديم فيك سنائي رمت امتداء يبدي فلاها يكفي ابتداء ما لناي إني بماني هاي تريبي غدا ونوبي ما مناي لكن أجاز أمان باسو وما مدادو لن بلاي خير مدادي خير فؤادي همدياتي للمدلاي فكيف آوي مدى لموهي والمدموهي للغلاي لكن أنادي كل العباد إلى عمادي بلا جلاي يا أهل بري يا أهل بري هجول بري بري سخاي ماء الخيوب مبدي الخيوب منخي الجيوب من أتقاي مزي الأيادي مبدي الأهادي مبدي المرادي ما رغاي ماء الرسائل مبدي الفدائل محيي المنازل بعد الغباء نعم الحبيب نعم الغريب نعم اللبيب ما الغباء هم الإيالا كما الغدالا مع المجالا بلا رماي أبا السرور أبدا الخيورا خال سرورا لسي رجائي البراي حتى جياتي من بعد جوهري مجيب بيزي إلى الأنبياء سور الأمين فوق الأمين للأسفياء ما دلالا عبدا جلالا للأتقياء قد خدموه إذ واجهوه ودارموه ذوي نقاء وزاد فيهم وبان عنهم وسين عنهم بعد لقاء. قد أب ليلى قد سب ليلى قد فاق سيلا من ذي البقاء. خجا بميري يا لخيري وباب ديري أهل سخاء.
أكرم بحال أنبياء راي رجال حسن نزاي نعم العزيز ما دزاي عليه سلام رب الأجل ففاق كل في الأنقياء عليه سلام ولم رفاقم ولجراسم في الأزكياء على العهد باب طريق آخر وصول كل رداء على الوزير سيف البصير
يزول مع الجيران. يا ذا الجلال، يا متعالي، يا خير والي، أجب دعائي. صل وسلم على المدام ودر ياسين وسلم على رسول باب الوصول لنيل سول أمر هاي. زادنا وزاد وسوق الخلام وبناي. يا
اليوم
من كثرة الذنب والآفات والوجل. إني أقول إني اليوم ذو خجل من كثرة الذنب والآفات والوجل. يا رب صل صلاة قد تطهرني مع سلام على من زاد في رسلي والآل وصحبه والهني به أبدا زي جسم وقلب عنك لا يميل. قد مسني الضر يا من ليس لي أحد له أميل ونوري جل عن خيالي. قد مسني الضر يا لطيف بنا فلتسقني برسول الله من خلالي. قد مسني الضر يا ربي ويا ملكي يا خير من يرحم المختار بالعجل. قد مسني الضر لكن لا أميل إلى ساف سواك ونوري أمالي. وقد توسلت بالمختار سيدنا إليك يا بر يا ذا الجود والإعانة. فلتسقني برسول الله يا مالك بعد صلاة بتسليم بلا أجل. فلتسقني برسول الله يا مالك بعد صلاة بتسليم بلا أجل. ولي اليوم كوني دار خفياه في القول والفعل والأخلاق للأجيال. هب لي سباء الذي ما بعده سقام وفيك كامل وفي خير الورى أماني. أنت المجيب للمضطر دعاك فكن مجيبني بابن عبد الله ذي العالي. أنت المجيب للمضطر دعاك فكن مجيبني بابن عبد الله ذي العالي. فليستجب لابن عبد الله سيدنا وأبلغ صلوات منك عن قبالي. وجانب رداك حزما وخدمة دم بلا أبد إلى دخالي. وسر جميع وسل ربي صلاة لا تغادر أبي على المصطفى وفي المثلال. وسل ربي صلاة لا تغادر أبي على المصطفى وفي المثلال. وسل ربي صلاة لا تغادر أبي على المصطفى وفي صل على ليس الصفا بيوم بار الإسوافا ما زال بالغنى بأدي مهزم. صل على ليس الصفا بيوم بار الإسوافا ما زال بالغنى بأدي مهزم. صل على بدر الجلال دجى القلوب وعلى ذوي المقامات العلى ويسبي واسم. قد قام غير البشر وزاد سمالي إلى زاوي تكبر كالبدر وزنجم. يوم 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 ثم من خير وجود وسما إلى رئيس الكرامة بسرا بخير وكامل أمدا رب الأنام بجود أملاء نزام لأعداد دار لها أرض سبيل تسلم وفي موت خليل الممجد جبريل نعم سند فوق جواد سيسام وسارة إلى الكفاح مع سيوف ورما هبازلا وفلا خلف الإمام الأعظم وفي المواقف سيدنا موافق حزقما غزاده بالهزيم العالمين زديق المكبر زيبات الموافر أنيس مزبر في الغريب العالمين وفي مبازر بكل خير عمر سيدنا متمر لساتكم للمسلمين وفي من نكاها بالرئيس سولا نورين نافلا بغد كل المسامين سيدنا مجمل عثمان من قد قتلوا وهو إذا يرادل كتاب موت الأقسام وفي موت الوسان أبو زين والحسن باب العلوم والخطر أبو سيرا في الأنجم سيدنا مكرم علي معظم من زمزم ما الأسى والوجم بذلك يوم الأسى لنا أمان من وجل ومن عناء وخجل ومن جوان وندم به غنينا للجنان عن غزوات يا ربنا صل على أفضل كل العقلاء محمد من أقل مبارز وسلم. صل على سر سما فوق البراق اللي سما محمد وكريما بسبه وسلم. قد بدا يا لقدما في ليل قاسي الأويبا والأنبياء بجدبا لقوا بتكرم. ودرم وقدم وكرم وكلام توادع وسام للقدر المحترم.
والكل منهم زرع بممد سميع ذكر سفيه سفاء مع الأمين للأغلب. والكل منهم مدى من بعد ما قد برئ ببازل وانزرع صدرا لسوء النعم. فغاب وتقى فوق البراق اللقاء حبيبي وتراقى وجبال للمنعم. ثم لله وقد غوى كل منى منه وأذهب الهنا وجالبات النقام. نعم النبي ورسول نعم الذي جاد بزول لنا برب الجميع من سره ولا غم.
كرمي
مرامي وجدي
لربي توجه
بأهل الوسوق الواه
ولي كان بسكمي
مرادي كوني خير
دربي قديمه
أخاطب بسوء
روان بساسمي
متى يا كل
لدى الليل خجلا لا جلا عن الزيد ونسمي
ولكن مقامات خير الخير
يا غير أبي بدل بلدا سورة النجم
مغيب محمد المختار
ولا غرق مثله سلامنا لو أمرك الحكم
عليه محمد المعروف
وما لي وما لي
وبنفس محسوس
مسون عن الوسم
مجيب مجاب الموت
تدام لكل داء
مطيع ومحفوظ
إلى الغرب والحجم
مطيع جلاها النار
دجانا معلل
ولي ومعصوم
من الناس والوهم
مدينة بعلم الماء
تجاملة لنا
جريء ومنجل
ذنوبي ومن ظلمي
من لا والنبي
نبي كل فاسد
وسرت به عبدا
خديما بلا غم
من الله رب العالمين
زياق صلاته
بتعليم الموت
تبا موجل اليم
من الله رب العالمين.
زياق صلاته تبا موجل اليم.
Alxuraanul karim ak ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi, yàlla na ko sama borom ful, def koy xéewal ak i ngëneel, wàcce ko ci kaw Sëriñ Galas ak mbooleem jullit mu fa nekk, ku mu fa fekk ak ku ko fekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Bala ñoo wax na ku ci nekk ci yéen def faatiya fukki lixlaas ak benn, tëjee ko salaatu ala nabi, ñu yéene ko sëriñ bi, bu defee ñu soog àggale. Sama borom jotale ci yool bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi rafetlu mboolem kàddu yi fi jub ci ni bi ngeen xëyee ak léegi, ndax kàddu yi fi jub mu yi ñu wuute ak yi ñu fi fekk lépp lu baax la, ndax dara génnu ci alxuraan, dara génnu ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, dara génnu ci waa kër Sëriñ Tuubaa. Bu ñu nee waa kër Sëriñ Tuubaa nag, tarix yëpp dañuy dugg daal, dañuy daal di dugg ci biir, ndax noonu la doon doxee moom Sëriñ Tuubaa. Kon moo tax bu ñu nee waa kër Sëriñ Tuubaa, mbooleem fu waay mën a sosoo rek te ab julli yaa ngi ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax ci jotaay bi ko sunu borom mele nii mu mel, ndax li waral sant gi mooy ay ndaw yu toll fii ngeen toll, am kàttan, am pas-pas, am bëgg-bëgg, am yéene, seeni xel ak seeni xol mënoon a jëm feneen, waaye sunu borom dimbali leen, kàttanal leen ba seen yitte lépp di lu baax. Loola ñu ngi ciy santaat sunu borom bu baax a baax a baax, tey ñaan loola yàlla na sax dàkk Ndax lii de fu nu mën a dem, mënuñoo dem fu nu dàqal li nu fekk fii, ndax amuñu lu dul alxuraan, amuñu lu dul Serigne Touba, amuñu lu dul xasiday Serigne Touba yi, amuñu lu dul waa kër Serigne Touba yi, te loolu lañ fi fekk. Kon fu nu mën a dem it, buñ fa fekkul lu mel nii it, mënuñ faa fekkul ëpp lii. Kon sant bu ngeen sant jëme ci ñun, ñoo ngi leen di sant lu ko gën a kawe jëme ci yéen, di ci am mbégte lool. Fii nag xanaa kàdduy sant ak soññee lañ fi yëkkati, waaye li fi amoon njariñ moom wax ngeen ko, ndax sëriñ bi bàyyiwul dara ci xasidaam yi, te bi ñu ñëwee ba léegi ci loolu rek lañ leen fekk. Kon li ci matoon a ñaan, ñaan ngeen ko, sëriñ bi ñaan na ko ci biir xasida yi ngeen yëkkati ko. Li ci waroon, li ci li waroon, liñ waroon a wax it, sëriñ bi wax na ko ci xasida yi ngeen yëkkati ko. Kon nag yàlla na nu am ak dégg akuk topp. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Galas ibnu Sëriñ Modou Bousso Dieng, yàlla na ko sunu borom yokk ay leer, yokk ko yërmande ci barsàq ak mboolem jullit ci barkeb Sëriñ Touba. Ndax fii kat saa bu nu fi toogee sunu xel ci moom rek lay dem, balaa dem ci lenn sunu xel ci moom lay dem, ndax yàgg nañ fee ñëw ci ndigalam. Saa bu ñu fi masaan ñëw rek ci ndigalam la, saa bu ñu fi masaan jógee it bu ñëwee ni ko fi lañ jógee da ciy am mbégte lool. Kon mbégte mooma yàlla nañ sama borom doxi ba bégal nu ci barkeb Serigne Touba. Ñi ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw. Ñi ngi leen di nuyu, di saafonteek ñoom, te di leen jot lii nuyoo njabootuk Serigne Fallou gépp, la ko commencé ci Serigne Abdou Salaam ba ci ka ci gën a féete tuut tànk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen xamal ne kër gi soppi ko amu ci, lu yees amu ci. Ni ko sëriñ bi yore woon noonu rek la ñu toppee ci ginnaaw Sëriñ Abdou Salaam, mu yore ko noonu, ñu toppee noonu ci ginnaawam, ànd ko lépp nag ak yéen. Di leen xamal loolu rek lañ leen waxoon, yoon wi ñu fi jógee ci kor gi daal moom rek la ñuy waxaat. Suñuy wax nag dara du ci génn waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi ay waxam bariwul woon, waaye nag lu mas a wax njariñ la, te ay waxam it daawul génn ñaar, muy nangoo jaamu yàlla ak nangoo liggéey. Te dundu nit ki it mënta gudd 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 ba njariñ lu ëpp lii am ca, ndax ku jaamuwut yàlla boo demee da nga ko réccu, ku liggéeyut it da nga soxla mu tëw faju. Kon dundu nit ki lu mu gudd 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 ñaar yi rekk la, lu mu gàtt gàtt it ñaar yi rekk la. Sëriñ Tuubaa diirub lim fi nekk loolu la daan digle, ba niñ ko noppee gis ci saahir, ay doomam yi fi newoon loolu lañ daan leen digal, di ko digal ñi fi nekkoon ak ñoom, ba ci sëñ Galas mi ñu mujj a gis loolu lañ daan digal. Kon nag rik nañ sax ci ndigal yooya, ndax kat ku ne mën ngaa fexe ba nax sa morom, waaye nax suñu borom moom kenn mënu ko, kenn mënta nax sa bopp it, ndax kum neex wax leneen lu la neex, waaye nag boo wéetee la cay dëgg da nga ko xam, la ca dul dëgg da nga ko xam. Kon nag bu nu nax suñu bopp, bu ñuy waxit rek ne ay murit lañu, ak murit kenn du ko wax, dees koy jëf, ndax jumaa ji ay wax tabaxu ko, Masaalikul Jinaanul barki démb gi man murit laa tegu ko fee mu nekk, ay jëf yu wóor moo ko def ne mu def. Dëkk bii ngeen nekk ba tey sunu borom dimbali leen ba ngeen mën a toog fii di yëkkati xasida, ay wax defu taxul mu agsi fii. Seen jëfi waajur yu baax yi, jëfi sunu sëriñ yu baax yi moo tax ba mu agsi fii. Kon nag ndeem ñun ñoo toll ñun fa ñu tolloon, nañu xam ne bu ëllëgee dañ koy weesu, ay yeneen ndaw ñoo fiy nekk. Ñoom nag def nañ la ñu waroon a def, ndax jaarale nañ ñu ci siraatal mustaqim, yar ñu ci, teete ñu ci, nampatal ñu ci. Kon ñoom wàccoo nañ ak ñun. Ñun nag ñun ñoo ci des ak bu ëllëgee ndax danañ wàccoo ak sunu njaboot. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, defaraat yar bi. Ñi toll ci jàng dem jàngi, ñi toll ci liggéey dem liggéey yi. Buñ ko defee mën naa am yu baree bari yi xew léegi sunu borom danañu ci musal. Te moytu am riirandoo, moytu am fo, moytu foo xam ne boo fa demee saytaane mën na laa man, ñu moytu ko. Njuumte nag mën naa bañ a ñàkk ci dundu nit ki. Nit kuy dund ba faatu te deful njuumte yombut, waaye nag fépp foo xam ne jàpp nga ne boo fa demee njuumte mën na la faa dabe, nga bañ faa dem. Ndax ab tànkkat fu mu dem ñaare fu neex borom lay doon. Kon nag fu ñu teg suñ tànk yi nañ ko xool, lu ñuy xool ci suñ bët yi nañ ko xam. Ndax képp ku kenn képp ci ñu kenn ku nekk ci ñun ñi kat bu ëllëgee suñu borom dana wéet ak yow ba nga jàpp ni mennum yow dongu la mas a bind. Bis boobu nag bis bu mat a bàyyi xel la. Yoor ci am pax Dindi ràccatal ya, jël suuf teg ci sa kaw, ñëpp won la ginnaaw, nga war faa des ak ca jëf ak sa jëf. Ku koy xalaat day lu bare bari danga ko moytu te du asaar ci kenn, ndax saa bu ñu xëyee rek, ku ci nekk rek, saa boo xëyee rek danañ la tàggi nit daanaka. Léegi dem na ba ni faatu defoon nit ñi ci ak tiit, ci ak dellu ci Yàlla, xëy na du ñàkk am na ñu koy def, waaye wàññiku na. Loolu nag bari gi moo ko waral, waaye nag du tee sunu borom mi fi newoon moom moo fi ne. Biñ fi nekkee nit moo fi nekk ànd ak ñun, bu ëllëgee ba kenn ni ko fi it moom mooy wéy di fi nekk. Kon nag nanu ko jaamu, ndax kat jaamu ma moo tax mu bind leen indi leen fi, moom wàccoon na ak ñun. Serigne Touba mi fi newoon it mësta woote ay caaxaan, mësta woote am fo, mësta woote folklore, mësta woote dara lu génn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu génn sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag ñun ñi nga xam ne Serigne Touba la ñuy mbubboo nag mooy loo xam ne moom ngay nuru nuru. Comme ñun Serigne Touba amuñ lu dul Serigne Touba, nañ fexe ba suñ dara bu mu génn Serigne Touba. Te Serigne Touba dara génnu, daraam génnu diine. Serigne Touba lu baax rek la doon woote, ak njub rek la doon woote, jaar leen ci siraatal mustaqim rek la doon woote. Kon Yàlla na nu sama borom mi nga xam ne telewu dara jaare la ca yoon woowa. Mag ñi gën a yar njaboot gi, ndaw ñi gën a jox cër mag ñi. Buñ ko defee sama borom mi am yërmaane dana yërëm, dana nu dimbali, ndax foofu la bëgg nu jaarale fa, foofu la bëgg nu jaar. Ndax kat moom tëlewul dara, bu ko neexoon nim nu binde mënoon nañuy wàcce kenn par kenn, du jaarale kenn ci kenn te du ko wàññi dara, du teemu den, du teemu am cërub sunu borom bi mu am moom sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag bëgguñu yërëmante, bëgguñu wegante, bëgg ñu joxante ay cër, moo tax mu wutal nu ay waajur, wutal nu ay mbokk, kii mu boole ko fii, kii mu boole ko fii. Ndeem mënuñoo ñàkk a ànd nag, nañu ànd ci dëgg, nañu ànd ci jub, nañu ànd ci lislaam. Li Sëriñ Muntaxa di wax ne baax sonn, bon sonn, kon nanu baax ngir noppal sunu bopp. Ndax àdduna moom ku moomoon li fi nekk lépp, ku amoon li nga fi bëgg lépp, du la tee tiit, du la tee jàq, du la tee jaaxle, du la tee amu naqar. Comme nag dañ nuy may rek lu nu am nan ko doyloo, te nangoo jaamu Yàlla, nangoo wekk sunu ay kilifa, nangu leen suturaal te nangoo topp ci ñoom, te wàññi wax ji, wàññi coow li, wàññi yi nga xam ne amul njariñ. Du ma ne wàññi sax, waaye nan ko ba, ndax lépp lu amul njariñ ku ne xam ne lu amul njariñ. Nit ki nag lu ko amulul njariñ lu ne amulu ko njariñ. Nanu xool li nu mënta ñàkk te muy Serigne Touba, ñu dox jëm ca. Buñ ko defee bu ëllëgee bu nu taseeg moom ndam képp lañ cey jëlee, waaye buñ ko defutit bu ëllëgee bu nu taseeg moom gàcce rek la ñuy am. Yàlla nu Yàlla musal ci taseeg Serigne Touba nag di am gàcce, te la koy waral ku ne xam na ko. Kon Yàlla na nu sama borom defal ak dégg ak topp. Ñi ngi ñaan nag ci kàttanu Yàlla, ci barkeb Serigne Touba, Yàlla na nu dooni murit saadix, Yàlla na nu doon ay nit ñu dëggu, ñu jub, ñuy jubal ci barkeb Serigne Touba. Ñi ngi santaat waa dëkk bi yëpp, di leen wax ne fa nu nekkoon démb ak ñoom foofa lañ fas yéene nekk ba ilaa yawmi din. Suñ waajur wi ñu fi yabaloon rëccuwuñ la taxoon mu yabal ñu fi, la taxoon mu yabal ñu fi it xamuñ ko woon bam ñu fi yabal, waaye am na luñ ci commencé xam. Kon nag ñi ngi ñaan sunu borom yéene ji ñu fi am ñu mottali ko te ànd ko ak yéen. Di sàkku it ngeen ñaanal njabootu sëriñ bi, la ko dalee ci sëñ Abdou Salaam ni ma ko waxee woon ba ca gëj a gën a tuut toot tànk, ngeen mboole leen ñaanal, ndax lii ngeen fi jàng ci xasida de lu ngeen ci ñaan sunu borom mën na koo nangu. Ngeen mboole ñaanal njaboot gi, yéene yi sëriñ bi amoon ñu mën koo mottali te ànd ko mbooleem taalibe yi. Ndax kenn ku nekk ci ñun sa yitte ak sa yéene ak sa pas-pas mooy kër gi jëm ca kanam, taalibe yi àndandoo booloo doon benn. Ma di leen waxit ni ngeen xam ne ñun njaboot gi, ñi may wooyee njaboot gi, réeroowuñ, umpalantewuñ, amuñu xàjj, amuñu seen. Koo ci xam ne sëñ Xaadim nga ne mooy sab sëriñ, na nga jox sëñ Abdou Salaam respect boo joxut sëñ Xaadim. Ku ci ne sëñ Jiili mooy sama sëriñ, na nga jox sëñ Xaadim respect boo joxut sëñ Jiili. Loolu nag li ma ci jublu, yéen bu ngeen xëy na mën naa am xamu leen ko, xamagu leen ko, waaye da ngeen ko xam. Li ma ci jublu rek mooy ngeen bañ a am benn réeroo, ngeen bañ a am benn xàjjaloo, ngeen bañ a am benn féete. Ndax sëñ bi da daan wax ne nga takk sama njël moom sëñ Galas, ku la gis xam ne sama taalibe nga, nga dindi ko, te ku la gis xam ne taalibe sëñ Tuubaa nga, moo ma ko gënal. Te ñun loola ci loolu la ñu yar. Kon ñoo ngi leen di gën a dénk loola, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla na suñu lépp tàmbalee ci sëriñ bi te yem ci Sëriñ Tuubaa. Di ñaan li ngeen fi def tey, Yàlla na ko suñu borom def ay xéewal, Sotti ko ci dëkk bi. Nawet bii di nur lu yeex, dara yeexut ci sunu borom. Yàlla na ko def muy nawet yi gën te barkeel, te lépp lu ngeen ci am ngeen muurloo ko te jariñoo ko ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi ñaan képp ku fi teewit aajo joo mën a am, Yàlla na ko sunu borom saafara, ndax lépp lu jafe nit lu ne rek yomb na sunu borom, te yombalal na ko it Serigne Touba. Kon Yàlla na sunu borom faj sunu yaajo ci barkeb Serigne Touba, ñu ànd liggéey Serigne Touba bi ba ca kanam a kanam ci barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp ak waa dëkk bi yëpp. Waaw, mbokk yi, soxna yi nga xam ne it ñoom ñoo war a àggale guddi gi, ñoo ngi leen di ñoom itam batale ab nuyoo ak cant, ndax sëriñ bi yàgg na leen a bàyyi xel lool. Ànd nañ fi ay yoonu yoon yoon, am yuñ ko ay ñaanloo, bañ koy ñaanloo fii am ndox, jox ko xaalis bañ ko jox keroog, ñoo gis nañ ko. Nit ku baax nag lu mu man bi mu fi nekkee ñu koy gis, bi mu fi nekkatul ñun biñ ko gisatul ci la ko gën a man. Ñun loolu wér nañu. Kon Yàlla leen sunu borom kàttanal ñoom soxna yooyu, barkeb Serigne Touba, ba ñu fekke njariñu njaboot gi ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant magi dëkk bi, di sant suñu mbokki tijaan yi, di sant mbooleem koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci tund wi. Ñu ngi lay nuyu di la sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëfati.
Sosu si jëf la sosoo. Misaalum jumaa ji sëriñ bi tudd ak misaalum Masaalikul Jinaan ji nekk Ndakaaru ak lépp lu mas a sosu rek ci yoonu murit, ay wax taxawalu ko. Te loolu ay kàddoom la, musta jug di ñu ko, musta dañ di ñu ko wax. Kon mbokki taalibe yi, kàddu yi sëriñ bi wax muy mel ni kàddu yoo xamante ne ni yu ñuy bamtu la, nañ ko bàyyi xel, xam ne mbir mu mën a doon ci yoonu murit, moo xam ñaar dërëm la, moo xam dërëm, moo ko sos, waaye ak pas-pas bu wér boo xamante ne nii kenn ku ne ci ñun war na koo amee. Waruñoo xaar ba tey ñuy am pas-pas. Pas-pas dañ koy dëkkaale, maanaam day nekk ci ñun. Du bis bii lii day wane rek lu mbooloo dajale di ko def, waaye buñ wéetee maanaam loolu foofa la pas-pas di feeñee. Kon kàddu yi mu wax ndénkaan la, kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba yéene ji ci sëriñ bi am mu gis ko. Loolu ñoo ngi koy fàttaliwaat mbokki taalibe yépp. Sëriñ bi nag sant nañ la bu baax a baax a baax a baax.
Di leen saare bu baax, di jiital nuyoo bi sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne saa yu ñu gëstoo gis ko mu nekk ci ndigal loo xam ne lii lu sëñ Fàllu la. Sëñ Fàllu moom yi, yal na ko Yàlla dolli leer, yal na Yàlla tas ci barkeem, yal na ko Yàlla dolli yërmande ak njëggal. Suñ xel gën naa dal bu baax a baax. Sëñ Xaadim, yal na la fi Yàlla yàggal, dëgëral cër yi, wéral la bu baax a baax a baax a baax, ndax kat yaa ngi gunge, daa mel nag wéetuñu nag, yaa ngi gunge. Fa sëñ ba waxoon doon la yebal fii daal, alhamdulilah rek la lañ wax. Jaalana allahu min allazina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu. Day ñaan rek Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax rek topp la ca gën a rafet. Ñoo ngi lay santaat bu baax a baax, di sant mbokki taalibe yi. Sa kàddu mat na, matale na lool, ndax mën nañ cee wax ñaari ponk yoo xam ne yii kat yu dëgëra dëgëra loo xam ne képp ku ci taxaw mën naa ne da nga am ndam ci lislaam, waaye da nga ndam ci àdduna itam, ndax àdduna ak alaaxira wala ñoo ànd. Yonent salla Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne waqul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Wax nga ci sa biir kàddu jëf mooy li am solo, waxi kese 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 sot lu dara. Pas-pas nag mi nga ànd ak jëf. Sa pas-pas ñoo ngi koy natt ci sa jëf, sa jëf ju rafet, sa jëf ju jëm ci sëñ bi. Lu baax rek lu ñuy tax a mucc tey ak ëllëg moo waral sëñ bi di ñu digal li nga xam ne kàddoom yi kàddooy waajuram wa sëñ Fàllu, loolu rek la ñu doon digal, jëf ca la bokk. Waaye itam ak am imaan, am imaan mooy am lislaam, ndaxte ñaaree ñoo ànd, am lislaam waaye ngay am jëf bu baax a baax a baax. Kon daal noonu ñu ko waxee ne jëf mënut a ñàkk, waaye jëf ji daal moo ëmbaale wax ji nga xam ne mooy tey tax a jub. Kon sëñ bi ñoo ngi lay santaat bu baax a baax, di sant mbokk taalibe yi. Muy kàddu yi gàtt nag yoo xam ne mënuma ko woon a ñàkk génne, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amin, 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 amin.